Waaye nag man question bi nga xam ne moom lay njëkkee ci ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, dama koy laaj par rapport ak Siteu. Boo xoolee Lamine dugg na jàmm, Siteu dugg na zone parcelle bi.
Waaw.
Boo nee Zos, ne Papa Sow, ne Pape Mor Lo.
Waaw.
Ne Zarko. Zarko mook Modou ñoo doon partagé écrit bi.
Waaw.
Ñi ñëpp Siteu daan na leen. Te yaakaar naa ne amagul kon lu ko naqari ci secteur boobu. Yaa ngi dégg? May laaj Modou ndax loolu quatre combats yooyu nga xam ne wala ñeenti mbër yooyu nga xam ne Siteu bëri na ak ñoom daan leen, est-ce que du moo ko jox confiance bi ba tax maanaam mu taxaw ak yow nii, mayu la jàmm, loo teg mu teggi, loo wax mu dindi sànni fële? Est-ce que du ci loolu la sukkandiku, Modou?
Dagg mbokk gi.
Waaw, ginnaaw mu la nuyu Modou Mbaye. Roi des arènes, tontul.
Déggatuñ, déggatuñ, déggatuñ.
Modou bu Lagros. Ak moom ak.
Demal.
Moo xam Pape Mor Lo la ba ci Zarko mu daan leen, ndax Siteu dafa natt boppam ci ñooñu ba jàpp ne Modou Lo ñoo moo ëpp, maanaam ñooñu mu daan ñoo ko ëpp capacité ba tax mu acculé Modou nii ba ci seen signature bi amoon TFM fële ca cosaan kera même këtën na Modou ba Modou ne ko maa la gën a xotte ko. Ndax Siteu dafa yëg dara ci loolu ci combat yi nga xam ne bëri na ko ba tax muy def nii?
Babacar.
Ah, Siteu laay, Siteu laay, Siteu moom Siteu kay ci moom laa ñëw. Waaw, kon xam naa ñu xaar réalisateur bi, Modou Mbaye.
Waaw, ñun dégg-dégg bi moo leerul fii bu baax.
Modou Mbaye.
Yéen a ñuy dégg.
Babacar, demal ci question bi.
Modou Mbaye.
Waaw, maa ngi lay dégg Babacar, ayca bismillah.
Non, demal ci question bi rek, demal ci question bi directement.
Waa, question bi mooy maanaam dama lim ñeenti mbër yoo xam ne Siteu daf leen a daan ci zone parcelle ak zone parcelle laa ko mën a moo xam Papa Sow sànq ba tey mu ngi tudd Papa, gis naa mu daan Zarko, daan na ki nga xam ne moom mooy Pape Mor Lo, daan na fa boo xoolee ba ci Zarko ñeenti mbër. Ndax Siteu loolu nga def foofu noonu te ñooñu ñook Modou mën naa ne ñu partagé zone bi ba ci partagé écrit, am na ci ñoo xam ne partagé na ak ñoom écrit, rawatina Zarko. Ndax Siteu loolu da cee jafandu ba mu may ko mu jàpp ne Modou li ne ci ñooñu sax newut ci moom ba tax mu ne su ma ko jàppee dama koy koŋ wala dama koy suruxal?
Ak actuellement connexion bi mu ngi dokk ne fële nga xamante ni moom mooy.
Waaw, c'est normal Lamine, parce que bon, direct bi on est à plus de 2 heures 20 minutes de direct, autonomie yeeg yooyu day commencé indi ay problème. Donc mais léegi ñu dem kër Siteu, déglu leen question bi, ñu bàyyi Siteu mu ñëw ci question bi.
Ah.
Ayca ñu déglu Babacar. Babacar, bu fekkente ne mën nga ñu indi laatal question bi ñu déglu la, waxaatal question bi ñu dégg la.
Mbër Yoo xam ne Zos ak ki nga xam ne mooy Zarko partagé nañu ak Modou ak écrit Rock Énergie.
Modou Mbaye.
Pape Mor Lo ci zone boobu la dëkk muy Grand Médine. Papa Sow tamit doomu parcelle la. Ndax Siteu dafa sukkandiku ci loolu ba tax mu yaakaar ne potentiel bi ne ci ñooñu newut ci Modou ba mu jàpp ne bu bés baa bu jàppee Modou da koy suruxal wala da koy koŋ ba tax mu di ko accélérer depuis seen signature ba tey ca TFM ba fii ñu koy wax tey ci maanaam ci Lutte TV.
Ñu waxal.
Waaw jëri.
Ndax ñeenti combat yooyu ni tey jii.
Non, sukkandiku mu ci yooyu de. Ci li ma liggéey laa sukkandiku pendant 7 mois maa ngi liggéey. Waaw, ci loolu laa sukkandiku nekk champion nag, di ànd ak ay champion. Waaw, ba pare di nekk ak ku mel ni Père Max Mbargane, ay Baye Moussa Mbaye.
Bon, on se rend compte que la connexion
Ay Koura Baye Moussa yi, ay Bulal, ay Kulifay, ay.
Dafa mel ni la connexion de chez Siteu, Babacar, day déconner. Ah, connexion ci kër Siteu neexul de, ah.
Waaw, connexion bi daa mel ni mu ngi actuellement mooy am jafe-jafe.
Léegi kon Babacar, est-ce que am nga question?
Léegi Bu fekkee micro Modou Lo baax na tamit, mën na ñëw ci tontu bi.
Waaw, Modou, connexion kër Modou Lo moo gën a stable. Le temps ñu nekk techniciens yi nekk kër Siteu ne ñu dugg génnaat régler seen connexion. Donc Modou, ñu déglu Babacar, question bi nga am pour Modou Lo.
Ci Modou, ah.
Waaw, bien sûr, waaw.
Waaw Modou, maa ngi koy ziaraat bu baax a baax. Modou, laaj bi mooy Siteu daan na ñoo xam ne yaak ñoom yéen a bokkoon écurie. Mën naa lim Zos, mën naa lim Zarko. Daan na koo xam ne tamit yéen ñaar ku ne xam na ne yéen a bokk dëkk Parcelle, muy Papa Sow, mu ngi koy tudd sànq ba tey. Daan na Pape Mor Lo, te Grand Médine ak Parcelle benn la. Est-ce que Siteu demul ba am ay secret yu ko leer ne yow maanaam ñooñu ñoo la potentiel ba tax na bés ba bu la jàppee def la lim la bëgg a def? Moo tax sànq ba tey depuis TFM sax laa ko seetlu, mayu la yow foo yekkee sax nàkk. Yow Modou, loo wax si tëq ci kaani, maanaam loo wax ki mu suul?
Non, Siteu mënuma tere yàq sama naq man, mais comme li nga wax, ñooñu mu bëreel ay champion lañ, dëkk Parcelle, mu bëreeg ñoom daan leen. Lamb nag noonu la, mais nag am li nga xam ne daal mooy loolu. Da nga wax ñooñu wax man. Babacar, li nga wax
Mais Modou Lo, excès de confiance ak minimiser bi ngay minimiser Siteu nii, Ndax wóor na, wóor na, wóor na, wóor na ak yow?
waaw.
Jamais, jamais du ma mës a minimiser mbër. Su ma doon minimiser mbër
ak ci yow excès de confiance bu doy waar.
Non, non, loolu moom du ma ko def, du ma minimiser benn mbër. Que su ma ko doon minimiser, kon li ma war a nekk du ma ci nekk, kon naa nekk di noyyi wala may nekk leneen. Mais maa ngi sumay entraînement comme ni maa ngi ci nekkee combat yëpp passé, ba tax na amul lenn lu muy minimiser ci moom. Mais dama gëm ni su ma ko jàppee dama koy daan le 24, loolu laa gëm bu wér, incha Allah.
Mais Lamine, man.
Grand.
Man non, man gisuma minimiser.
Babacar, foo bëgg a dugg.
Waaw, non, benn relance la rek bu ndaw. Man ngeen baal ma, man gisuma, man dafa mel ni peut-être Modou Lo dafa sonn ci wax bi wala Modou Lo dafa entraîné ba sonn. Li ma gis nii quoi.
Bëgg a dal.
Wala bi li Sénégalais yëpp gis par exemple quoi.
Actuellement kay ñoom ñaar ñëpp sonn ndax contact lañ jógee.
Waaw, mais xam nga Siteu. Xam nga Siteu dafa cuq Modou Lo ba sonn. Pour Modou Lo wax. Modou Lo croiser les bras. Bu croiser, bu décroiser les bras yi sax, après da koy croiser waat. On a l'impression de voir un Modou Lo bi nga xam ne peut-être dafa sonn ci wax bi wala dafa sonn ci entraînement. Je crois, parce que Siteu tapas na ko ba saat, mais il est resté toujours zen.
Waaw, man li ma ko bëggoon a laajaat Modou mooy Siteu njool la te waxu jàpp suruxal la wax, te sa combat ak Boy Niang, sa combat ak Ama, daan nga leen, mais ñoom ñaar kenn yeggu ci sa ngemb, maanaam kenn jàppu sa ngemb ci ñoom ñaar. Waaye Modou, ndax boo yeggee ak Siteu ci bëre boo xam ne Siteu loxoom dugg na ci sa ngemb, ndax su keroogee Modou dina nekk à l'aise ci Siteu? Est-ce que bu keroogee Modou dana mën a lijjanti pour génn ci moment yooyu?
Siteu mu jàpp sama ngemb, fu mu jàpp ci man, incha Allah, gëm naa ne su ma ko jàppee dama koy daan. Li Lamine Samba wax nag, loolu moo am. Dama xaw a sonn, entraînement laa jóge direct, dama ñëw sangu rek toog fii. Xam nga, ba pare mu ngi bëgg guddi, moo tax sama yaram bi commencé nege nege, heure nelaw mooy bëgg a jot quoi, moo tax. Mais daal fu mu jàpp ci man, incha Allah, daanu bu soobee Yàlla.
Mais njool bu tee sa, maanaam njool bu tee sa ngemb Modou, njool bu tee sa pekku ngemb ak ñaari loxoom.
Ah, bu ko téye du ci def dara. Ngemb li ku ne téye na ko. Ma ne bu ko téye du ci def dara, incha Allah.
Ci def dara bu ko téye?
Non, non.
Ok, léegi man ma dem ci Siteu, ah.
Non, Babacar, Siteu dafa am problème connexion, mais comme mu ngi guddi. Est-ce que
Ok, ñu déglu Buzz, ñu déglu Buzz.
Père Pala.
Waa léegi Lamine, dañuy jox Père Pala. Waaw, non, mais man tam dafa am loo xamante ni dafa am solo. Il paraît que ni ngeen baal ñu, billet yi li des bariwul. Waa kër Siteu ak waa kër Modou Lo liñ jënd ci billet ci QR code bi, jàpp leen ni waxuñu ko pour gars yi dem buuxante ji. Mais dañu ne waaw, dañu ne stade bi nga xamante mooy arène nationale guddul te réyul.
Supporteru Siteu yi kese bu fa doon def open press mu fees, supporteru Modou Lo yi kese bu ñu fa doon def open press mu fees. Te lamb ji lambi amateur la, waaye lambi supporter la. Kon gaaw leen daaw ngeen jënd cote yi, gaaw leen gaaw ngeen jënd li nga xamante moom mooy PPV bi, denc ko ci seen téléphone, c'est important, Mansour.
Waaw Lamine, di fàttali rek billet yi am na partie boo xamante ne nii ci kii bi lañ koy jëndee ak QR code bi, mais am na partie boo xamante ne nii tey physiquement mën nañ ko jënd. Am na am Parcelles Assainies, day am côté Diamaguène, dina am à Parcelles Assainies à partir de lundi. Arène nationale, ku dem ci place Fallou Ndiaye, à partir de lundi di nga am billet yi. Ku dem marché Alizé ville di nga am billet yi, même cosaan dina am point de vente. Di wax ni yooyu yëpp tey képp ku bëgg a jënd sa billet, boo demee ci point de vente yooyu, bu bokkul ak billet yi nga xamante ne dañ koy scanner, parce que tamit ku bañ a sonn aussi mën nga toog nga scanner jënd ko pa ci fay gaaw bi. Waaw, di wax ne sànq bu may lim rek damaa fàtte lim góor a béy te dafa am dese parce que jarbaatam moo génn àdduna, Fallou, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ak sama benn frère bi fi toog tey, Pa Koli, moom tamit ci lépp lu ma nekk mi ngi ci. Di nuyu nag France bi ma jógee, sama xarit di fa nekk, Baye Sall, maa ngi koy nuyu bu baax.